Ziar Kona, c'est le bon jommi amul heure. Gars yi, ñu déglu kii te dellusiwaat.
Wax dëgg Yàlla am daal, julli def ni seen loxo daal moom, man sama xel ñaaw na daal.
Gars yi, indil naa leen ak dëxa de, déglu leen ko. Nee na daa am question bu muy laaj quoi, te nee na daa tiit. Waaye li ma ciy briefing rek mooy Jomaay gëmul sunu diine yi, gëmul dëkk sàngam, gëmul sëriñ diw, gëmul nangam. Mais ñooñu, est-ce que gëm leen day force? Du force. Da lay neex nga gëm leen, neexu la nga toog téye sa bopp. Te nit ku ne da nga am sañ-sañu gëm ku la neex, wala neexee gëm iblis di ko jaamu. Lu ci waay man tous, kenn mënu ci dara ndax yow la concerné.
Waaye nag dama am tuuti lu ma bëgg a laaj. Man tey président de la République Moussa Diomaye Diakhar Faye julli na ca Grande Mosquée bu Dakar. Waaye wax dëgg Yàlla, man ñiy julli def ni seen loxo, maanaam ñooñu ci ban xeet lañ bokk?
Gis nga yow sa waay, ku ñàkk fayda nga, ku waye di nga.
Maanaam ñooñu ci ban xeet lañ bokk? Ku ko xam nga leeral ko ci commentaire yi.
Xaw ma looy def ak sa kanam gii ngay mel ni mongal bu rate. Yow lañ war a laaj foo bokk.
Neexul neexul, waaye man sama xel tey na de.
Gis nga, bu sa xel teeyee nga waccu. Yow doo diine, lu ndaw nga, lu ñàkk fayda nga ci biir diine. Yow ñi mel ni yow yéen a tax ñu yeb yoon wi. Li ngay ñàkk fayda ak li ngay waye di mel ni borom kër guy ñappaaxu ay sàkket.
Te tiit naa lool vraiment ci réew mi, ndax daal ñi julli daal def ni seen loxo, te ma nekk ab murit yaakaar Sëñ Tuubaa. Ah, wax dëgg Yàlla am daal, julli def ni seen loxo daal moom, man sama xel ñaaw na daal. Léegi daal ku xam ñuy julli def ni seen loxo ñan la, nga dugal ma ko ci commentaire.
Saaga sax di nga ko encaissé ndax sa xam-xam soriwul. Gis nga, Yàlla bu la bëggee toroxal, bëgg laa tegum nattu, day dogal loo xam ne yow du la neex. Te sa waay loolu moo la dal yow. Demal rek di nga ko gis. Gis ngeen yéen lu ne wax ngeen ko, faale wuñu leen. Jomaay gëmul Sëñ Tuuba, gëmul Alaaji Maalik, gëmul Buukunta Njaasaan, gëmul sunu diine. Tey ci julleem nga ne yow lijjantil sa julli ba xam Yàlla nangu na ko ndéet. Gis nga, Yàlla sunu borom, lislaam ji ci loxob yonent Yàlla Muhammad la wàcc ji nuy topp ñun. Wàccul ci loxo benn sëriñ, waaye sëriñ si nekk ay représentant yu diine lislaam te kenn sañu koo bañ. Lii ngay wax de, sëriñ si duñ ko wax.
Gars yi, yéen a gis maanaam façon nit yi da ngay toog naan façon nit yi nan lañ mën a réclamer woo ne ñoom ay taalibe Serigne Touba lañ. Nga am nga xam kan mooy Serigne Touba ca ragal Yàlla ga, ca gëm Yàlla ga, ca doxalinam, ci jàngam, ci mbindam. Waaye nag comme ñoom daanukat yi la ñuy déglu, ñoom Maam Mor Mbaye mi naan nettali jàmbur rek, nettali tukki jàmbur moo ma may oto, moo ma may ay jeeg. Demuñu ca karaamati xattu ya di maanaam boroom mbind mi dafa ne sama mbindum loxo mi mooy sama karaama. Cheikhul Khadim boroom Masalikul Jinaan. Maanaam kii moo tax ma ni la ñi fi nekkal Serigne Touba, ñi fi nekk doon ay murit, doon ay cheikh wala doon ay sëtu Serigne wala lu ñu mënti doon, dañu am liggéey bu rëy pour jàngal nit ñi kan mooy dëgg-dëgg Serigne Touba ak lan la doon woote dëgg-dëgg. Maanaam jullitu Yàlla buy julli, taalibe Serigne Touba di ko diingat parce que façon bi muy jullee, c'est tellement grave. Maanaam doo comprendre pourquoi il se réclame mouride, pourquoi il se réclame Serigne Touba. Ñun en tant que mouride, lii la ñuy combattre. Te pour man lii, képp kuy taalibe, képp koo xam ne murid nga, lii nga war a combattre mooy nan la nit di nekkee di réclamer wu taalibe Serigne Touba, di tooñ nit ci façon ngi muy jullee. Vraiment, c'est catastrophique, c'est déplorable. Dañuy tooñ te nee nañ dañoo gëm Serigne Touba. Imaginez kii nan la mën a tooñee Diomaye Faye naan ragal na ko, xamul ban façon nit la. Ah, ndax Diomaye Faye dafay julli jël loxoom teg ko ci dënnam. Mais Diomaye Faye mu ngi julli quoi. Te ñun am nañ sax ay président yoo xam ne nekkuñu woon jullit. Mais nan la au 21e siècle doomu aadama mën a taxaw di am réflexion bi te nee na taalibe Serigne Touba la? Ñi fi nekkal Serigne Touba am nañ liggéey bu rëy pour gën a conscientiser waat, gën a jàngalaat kan mooy dëgg-dëgg Serigne Touba ak lan la doon woote. L'islam pur et dur, sosu fi lu bees, daa ñëw di yeesal jàngalem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga ni man taalibe Serigne Touba la, ngay tiit ci doomu aadama buy julli teg ay loxoom ci dënn. Maanaam yow tiitoo ci gis koo xam ne nanguwul julli, te yaa ngi gis koo xam ne dafa ne man nanguwumaa julli, yaa ngi mën a nekk ak moom. Koo xam ne diineem it bokkul ak diine jullit, yow mën nga nekk ak moom. Waaye kiy julli di teg loxoom ci dënn, kooku da ngay tiit ci moom. Kii mooy fa, kii ban façon nit la? Kii fan, kii nan la mën a toogee naan man murit laa?
Man taalibe Serigne Touba la, man Serigne Touba laa yaakaar. Vraiment, y a beaucoup de choses à faire dans ce pays ou bien à refaire. Li ñu war a leeralaat, li ñu war a jàngalaat taalibe yi, li ñu leen war a xamalaat bari na, parce que kii solewul ak mala, parce que ab dof tëgg la. Te Serigne Touba waroo gëm Serigne Touba, waroo nekk taalibe Serigne Touba, waroo doon jullit di doon ab dof di diingat sa moroomu jullit, parce que moom daa am nu muy jullee, dafa jël ay loxoom teg ko ci dënnam. Te yow mën ngaa nekk ak koo xam ni nee na man duma julli, duma woor, nga nangul ko ko. Ku ko diingat nga ni nañu maandu ci moom, dafa am jagle. Mën ngaa nekk ak koo xam ne diineem bokkul ak diine jullit, waaye kii julli teg loxoom ci dënn nga ni yow tiit nga ci kooku, yow yaay kan kon? Vraiment man dama jaaxle. Lu mel nii nag ñun la ñuy dénoncer, mooy que ñun ñi nga xam ne ñun ay taalibe lañ, ñun ñoo war a dénoncer li nga xam ne tey moom mooy dérapage yi am ci li nga xam ne dañ koy def ci turu yoonu murit wala ci turu taalibe wala ci turu tarixa. Parce que kii vraiment ku mën a tooñ la, niveau bi suufeel na ko, te il se réclame taalibe Serigne Touba. Comment se fait-il que un taalibe Serigne Touba, ku jàng mbindum Serigne Touba, ku xam kan mooy Serigne Touba, nga mën a taxaw ngay réclamer wu taalibe Serigne Touba di taxer Diomaye que da nga tiit ci moom? Maanaam yaa ngi jël, yaa ngi def une manipulation, yaa ngi jël Serigne Touba de, maanaam ñoom daal noonu lañ koy jël di ko di instrumentaliser Serigne si. Mooy ku wax ñu ne la gëmoo ko, ku wax ñu ne la gëmoo diw, ku wax ñu ne la bokkoo fii. Mel ni que yow bokk ci tarixa force la, wala yow gëm Serigne Touba wala gëm keneen wala gëm keneen dafa nekk farata ci yow. Te nga mën a def ak koo xam ne gëmul Yàlla, nga mën a def ak koo xam ne gëmul, nangulul yonante bi. Vraiment niveau bi baax na, niveau bi suufe na, te li ngeen di def tegu leen ko ci diine, tegu leen ko ci yar, tegu leen ko ci maandute, tegu leen ko ci jàngaleem Serigne Touba. Ndax Serigne Touba Xaadim Rasul li mu wax leer na, nee na samay wax fu nu ko nettali nit am ci sikki sàkka du ci man ca ka ko wax la, ndax du ma wax lu génn sariya, du ma wax lu génn diine, du ma wax lu génn lislaam. Kon ngir Yàlla ak yonante bi, c'est une figure emblématique, nañu protéger sunu li ñu am, muy sunu acquis yi ñu am, muy te ñooñu dañ naan sax nañu conserver li nga xamante ni moom mooy sunuy ressources naturelles. Mais nañu jàpp ni sunu ressources yi dañu am ay ressources humaines, dafa am ñoo xam ne ñoo jiitu ci ressources yi, te kii di Serigne Touba Xaadim Rasul ci la bokk. Kooku patrimoine la, dañ ko war a protéger, war koo xam, kenn warul di ko réclamer di tooñ. Waaye nga ni man taalibe Baye Niass laa, da nga war a feeñ ci yow. Alaaji Malick et cetera, mag ñi ñu fi am yëpp, ñooñu ay patrimoine la, devoir la ci ñun ñu préserver leen. Waaye da ngay réclamer wu sëtam nga wala taalibeem nga, ngay def lu suufe, ñu attaqué la, nga ni man dañ attaqué wuñ ma, sëriñ bi la ñu bañ. Te fekk yow yaa gën a xam ni sëriñ bi duñ ko mus a attaqué, ndax dañu koo gëm, def ko suñu patrimoine, xam ni dafa liggéeyal Yàlla. Waaye yow mi nekk ci yoon bi di ko salteel, di wax waxu dof, di ci boole lu ci bokkul, di bokkaale, yow la ñuy waxal. Wala ngay ànd ak nguuru àdduna bàyyi sa askan. Ngir Yàlla ak yonante bi, niveau bi dañ ko yëkkati, niveau type de sénégalais lañ soxla. Diomaye Faye, munoo leen fexe ak Ousmane Sonko ba askan wi lu ñu jàpp ci ñoom, bëgg biñ leen bëgg ak wekk biñ leen wax jullit ak xam gi ñu doon, munoo koo changer. Yow waxoo ma Jomaay du jullit, mais yaa ngi naan Jomaay ni muy jullee moo la tiital. Man dama garaaw quoi, maanaam jommi du weesu Jomaay du jullit. Man lun pour man loolu moo ñu war a tiital. Te sax ñun faluñu koo xam ni mooy lu ñu wax Abdou Karim Gueye rek, ñun président de la République la ñu fal. Jikko yu mu mënti am, na liggéeyal réew mi, na yërëm askan bi, na sàmmonteeg sart nday réew mi. Loolu rek lañ soxla. Te ku mel ni sëñ Fallou wane na ko, ndax moom ak Senghor, digganteem ak Senghor, sëñ Babacar, diggante Senghor ak sëñ Fallou daf ko wane. Te Senghor nekkul woon julli. Yow nga nekk taalibe Serigne Touba, nga gis Diomaye Faye di julli, son excellence le président de la République teg ay loxoom ci dënnam, nga koy diinga ba pare di réclamer wu taalibe Serigne Touba ba naan damaa tiit. Vraiment seetaat leen seen bopp, niveau bi baax na trop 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 trop. Jaa ngeen jëf.